فلأنصرن الحق حتى أنني أسطو على ساداتكم بطعاني. الله صيرني عصا موسى
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokk bi ziar di leen ndokkeel ci weeru koor gi, ñu Yàlla subhaanahu wa taala yombalal ñu ko, nangu suñu jaamu Yàlla, jéggal suñu bakkaar.
فإن
Cheikh Mohamed dem na si audio bi la yem, mu nekk audio bu am solo. Yoo jaajëfal baax. Xam naa lu ñu bëgg a yokk rek mooy ci wàllu masala bii ni nga xam ne moom la Cheikh Alpha yëkkati. La chekk ne suñ ciy wax foog ñu bàyyi xel ñetti mbir. Yam na ñetti mbir yooyu suñ ci bàyyi xel rek mën naa mel ne suñuy wax dafa réeru, fekk ne soo ko settantaloo bu baax ñëpp li ñuy wax benn la. Suñ ko bàyyiwul xel it yenn saa yi mën nañoo xaabaabal ba daal di génn ca lan bëggoon a wax, fekk ne ñun li nga xam ne moo ñu taxoon jóg nekkut loolu. Ñetti mbir yi mooy lan? Mooy ne foo ñu xam ne masala bii nii dafa làmboo ñetti domaine. Benn domaine bi jiitu mooy li jëm ci wàllu diine, mooy lan mooy àtte Yàlla ci ab mbas mu mel nii, aw feebaram dafa law, day law te gaa law bi gaaw te muy lore. Su amee ban doxalin lañu mën a am lislaam daal di daganal ci ndaje yi nga xam ne dañ ko doon ndaje ngir joxe jaamu Yàlla, moo xam ndaje yu war la wala ndaje yoo xam ne dañ koo soob la, ban doxalin ci am. Loolu la fekk ne ki ci war a wax mooy ki nga xam ne mooy faqih bi, mooy boroom xam-xam bi, mooy ki xam lu aju ci loolu, kookoo ca war a wax. Moom lam cay wax kon mooy atteb Yàlla ci loolu, foofu la mbiram yem. Beneen domaine bi mooy li nga xam ne dafay laal li nga xam mooy santé publique. Santé publique nag ñi nga xam ne ñoo cay wax ñooy professionnel de santé yi. Ñoom ñooy xool ne mbir mii de su fekkee ne dañ koo doxalee nii mën naa yokk lor wi wala mën naa sa indi lor bu boo xam ne amu fi woon. Kon su boobaa ñun de nii lañ gisee de nii lañ war a doxalee ngir lor wu daal di fi jóge wala mu wàññeeku. Après nag mu yéeg ci ñi nga xam ne kon ñoom ñooy mooy troisième domaine bi nga xam ne mooy décision politique yi, wala bokk ñi nga xam ne ñoom ñooy yor autorité yi, ñoom seen ñuy jël décision selon li nga xam ne jàpp nañ ne moom mooy indi dindi lor wi wala moom moo koy wàññi. Léegi nag ki nga xam ne mooy faqih bi wala ki nga xam ne mooy taalib ilm bi wala ki nga xam ne moom mooy Sénégal ñu ko tuddee ustaas bi, suy wax ci mbir mi ñaari mbir lay bàyyi xel. Mooy mu daal di maîtriser bu baax li nga xam moom lay wax, xam lii muy wax nii ci lan la aju ak lan mooy li nga xam ne mooy waral ci diine ñu daal di mën a dindi doxalin wala daal di changer doxalin. Ala ko laal mu maîtriser sujet bi ci xam ci li ci borom xam wax, fekk ab taalib ilm la, nga daal di mën a ñëw daal di expliquer nit ñi, expliquer mu leer. Su fekkee ne nit ki maîtriser li ngay wax, li ngay expliquer du leer, ndax yow sa bopp dafa leeru sa bopp, te loolu dafa ñu koy gis lu bëree bëri. Ay ustaas yoo xam ne Sénégal dañuy wax mais li nga xam ne ñiy maîtriser ñu ko moo tax dañuy gën a indil nit ñi lënt, ndax mbir bi dafa lënt seen bopp. Su fekkee nag mbir bi leer na sa bopp ba nga ñu di ko leeral nit ñi, nga xam tamit fa nga war a yem yow, xam ne man de ab ustaas la, ab taalib ilm la, man li may war a wax mooy jëm ci wàllu diine, li jëm ci wàllu nag mooy santé publique ma bokkook professionnel santé yi, li jëm ci wàllu décision politique yi ma bokkook ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi nga xam ne ñooy jiiti. Ki nga xam ne tam moom mooy yor li nga xam ne moom mooy wala boog ñi nga xam ne ñooy professionnel de santé yi, ñoom suñuy wax ci masala bi tamit ñoom ñu wax ci li nga xam ne ñoom moom la ñu xam, moom la ñu jàpp, seen xam-xam may ne leen ne doxalin yii de suñ ko defee doxalin sàngam ak sàngam mën naa indi lor su wala boog mën naa yokku pa lor. Su boobaa ñi nga xam ne ñooy décider ñoom ñu xool ñaar ñii, faqih beeg yi nga xam ne moom mooy professionnel santé, xool seeni wax. Suñ ko xoolee ñoom ñu jël décision ya ñu war a jël ngir te jàpp ne mooy décision yi nga xam ne moo gën ci nit ñi, ñu sóoraale li nga xam ne mooy gën ci ñoom ci seen àdduna, mooy bañ a lor seen bakkan, ak sóoraale tamit mooy ne sagam ab dëkk la boo xam ne donte nekkul ab dëkk islamique, loolu fa ñu bàyyi xel, waaye sagam jullit ñu bari nag ñoom ñu daal di xool nañu jël daal décision bi nga xam ne kenn du ca loru, duñ ca loru ci wàllu diine, duñ ca loru ci wàllu li nga xam ne moom mooy sunu àdduna. Ñu bàyyi xel kon ñoom dañuy bàyyi xel la nga xam ne moom la ñi nga xam ne ñooy boroom xam-xam yi wax, wala ñi nga xam ne ñoo xam dara ci masal lañu wax. Léegi nag problème foofu lay posé woo, mi ngi posé woo ci benn mbir, mooy su fekkee ne ñëpp jug di wax, ku nekk ñëw di wax ci diine, la fekk ne su ma nekkoon ab njiit dinaa jaaxle, ndax doo xam ñan ñoo wax li wér ak ki wax li wérut, ba ban su may jël sama décision ci ñan la war a basé wu. Kon ñi nga xam ne ñu war a njëkk a xeex mooy ñi nga xam ne dañuy dugg à chaque fois ci diine di waxee ci ay sentiment, ay activiste taxaw di wax nit ñi nan lañu war a jaamoo Yàlla subhaanahu wa ta'aala, ay rapport lañu woon di adressé gouvernement di leen jàngal naka lañu war a sàmmee diine. La chaque loolu problème la. Ay ustaas yoo xam ne nga xam ne ñii di wax ni maîtriser wuñu ko, dañuy wax ba mu jeex, duñ la wax borom moo ko wax, duñ la wax Yàlla, duñ la wax xadiis, seen xel la ñuy jël daal di koy utiliser. Loolu problème mag lay doon. Kon la première chose bi ma def mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo habilité pour wax ci wàllu diine bi, ñoo ñu xam fi ñu war a yem, li leen lislaam may ngir ñu wax ci, la ci des ñu bokkook ñu ko moom. Suñ jëlee masala bi nii di wàllu daal di li nga xam ne moom mooy ndax jàkkee dañ ko war a tëj ngir feebar bi, wala ndax dañoo war a am benn, mën nañ koo continuer ibbi waaye am benn comportement dañ koy am. Li ci faqih bi mën mooy wax ne nii su fekkee ne lor wi leer na ne aw lor mi ngi ci, lor woo xam ne nekk fu woon waaye suñ ko defee dina ñëw wala dafay yokk far, te mën naa lor nit ñi ci jëm ci seen àdduna wala jëm seen wér-gu-yaram, jëm seen bakkan. Faqih bi day wax ci jamono jooj de kon de la chaque ne mbir ma su fekkoon ne sax mbir mu war la, lor woo mën naa tax ñu daal di koy dindi ba keroog lor wa di deñ. Faqih bi tamit danaan su fekkee ne tamit lor wi mën naa bañ a dindi lu war loolu wala lu ñu sopp loolu, wala boog mën na fon ne lor wi fekkee ne loolu nga xam dañ koo sopp wala loolu nga xam dafa war, su fekkee ne mën nañ koo defee defin koo xam ne lor ba da wàññeeku wala sax du yokku wala du lor nit ñi, su boobaa tamit faqih bi danaan waaw su boobaa kon mbir mi ni mu doon amee mën nañ koo changer, waaye du tee na mbir ma daal di am. Moo tax yenn borom xam gis ne su fekkee ne mën nañu ñëw julli ci jàkka ja, nit ñi daal di séparoo, ndax lii nga xam ne mooy tappaloo ci julli, borom dañoo wute, ñii ne lu ñu sopp la, ñii ne lu war la. Incha allah li gën a wér mooy lu war la. Waaw, ñu ne waaye fekkee ne nag ab aajo am na moom, tappaloo googu noonu mën nañoo teppali ko, c'est-à-dire mooy ni ñu gis ci ay vidéo ay nit di julli ku nekk daal di séparé 1 mètre. Am ñu gis loolu, am ñu gis ne waaw loolu moom suñ ko defee sagam lu war la, aajo wala bokk lii mënta tee ñu defe noonu, kon li gën mooy daal di tëj. Su boobaa nga xam ne faqih yi wala fuqaha yi wala boroom xam-xam yi wala ñi nga xam ne ñooy jottali seeni kàddu, dangay gis ne seen wuute kon ajuwut ci ne su lor amee, lor moom su amee jaamu Yàlla gi wala la waroon wala lañ sooboon am na nuñ ko war a defee, wala sax mën nañ koo far bañ a tee def ba lor googu daal di teggeeku. Allah subhanahu wa taala daf ñoo wax ne laa tulqu bi aydikum ila tahluka, bu leen jël seen, bu leen ñëw di sóobu ci lu leen di alak. Fattaqullaha mastata'tum. Allah subhanahu daf ñoo digal ñu ragal ko, waaye ragal googu nag sunu kéem kàttan la. Su booba ñu gis ne kon wute bi nekkut ci tanqiixul manaat, mi ngi aju ci taxqiiqul manaat. Mooy wute wuñu ci ne lor su amee moom am na lu ñu war a changer, lor su amee mën nañoo bañatee def mbir sàngam. Kon ki gis ne moom dañoo war a continuer julli waaye am nañu ko defee, moom dafa gis ne amaan dafa gis ne kon loolu noonu day wàññi lor ba wala ko da koy dindi, moo tax mu ne mën nañoo julli. Ki gis ne man nañ arrêté julli, moom dafa gis ne julli ba suñ ko defee nuñ ko munti defee lor ba mi ngi fa.
Kon mu ne kon nañ toog suñ ko daal julli. Kon ñu leeral nit ñi ne leen ci lislaam su fekkee ne lor wi leer na ne lor am na moom ci defin gi ñuy defee jaamu Yàlla gi dañ koy arrêté. Su fekkee kon lu leer la ne suñu demee julli ci jàkka ji même dañoo séparé wala dañoo am ay masque dafay gën a yokk li nga xam ne mooy maladie bi, kenn du werante ci lañu ko war a arrêté. Su fekkee ne dañoo gis ni su am na lu ñu organiser woo julli googu ba suñu jullee noonu mooy ñi séparé wala fa ay masque lor ko du yokk, maladie bi du tasaaroo, su boobaa la chaque ne kenn du werante ne kon nag duñu bàyyi li waroon ngir loo xam ne lor amu fa. Kon nga gis ne kii wax lii kii wax lii yëpp ñu ngi aju ci lor boobu. Boobu foofu nag la faqih bi di yem. Ba mu waxee loolu nit ñi, kan mooy léegi déterminer lor am na wala lor amut? Mooy ñi nga xam ne ñooy professionnel de santé yi. Ñooñu suñ ko déterminer ñoom kan lañ koy wax? Mooy ñi nga xam ne ñooy njiit yi. Su boobaa ñi nga xam ne ñooy professionnel de santé ñoom suñu gisee ni daje bii ñi ngi daje ci jàkka yi ak nuñ ci mënte dajee lor lor la, ñu jox ko ñi nga xam ne ñooy autorités yi ñu xool daal di ne tere daal di ne bu kenn julleeti. Jàpp naa ñëwaat di debewaat ci naan kii naan nañ ko julli, kii naan buñ julli, perte temps la ak wax ci loo xam ne maîtriser tuñ ko, génn sunu domaine la. Su fekkee ne débat bi entre professionnel de santé yi ñii ne waaw mën nañoo julli ndax du lore, ñii ne mën nañoo julli ñoom ndax suñ jullee dafay lore, ñu werante seen biir. La fekk ne ñoom kon ñu ngi seen domaine, ñu ngi werante seen biir ne ndaje bii moom day lore, ndaje bii du lore, ñoom ñu xool état daal di tranché. Waaye ki nga xam ne mooy borom xam-xam bi, ki nga xam ne mooy ci fiqh lay aju, moom su tàmbalee dugg ci naan nit ñi dem leen julli ji wala bu leen julli ji lor amu ci, la chaque mi ngi wax lu mu xamut ndax du domaine am. Moom domaine am rek mooy daal di wax nit ñi ne lii mooy li am. Su fekkee ne mën nañoo organiser mbir gi organisation boo xam ne lor du ca am, li war mooy ñu daal di julli. Su fekkee ne mënuñu ko organiser boo xam ne lor da ca am, li war mooy ñu toog suñu kër, wala dagan na nit ñi toog seen kër. Mu yem foofu, nit ñi xam ne lii la Yàlla wax ci mbir bi. Problème professionnel de santé yi ñoo wax gouvernement li nga xam ne moom lañ jàpp ci ndaje gouverneur jël décision, jëlee décision, nit ñi daal di cay tënku. Mais jàpp naa problème bi yëpp nag mi ngi aju ci fii. Dangay gis ay ustaas yi wax mel ni ay professionnel de santé lañ. Ngay gis ay nit ñoo xam ne duñu ay ustaas, duñu ay borom, xamuñu dara, ñëw di wax ngir ñoom la ñu yëg. Am ñoo xam dañuy ñëw di imposer nit ñi wala boog mel ni ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo war a décision yooyu, mel ni ñoom ñi nga xam ne ñoo wax état defal nangam ak defal bul defal bul def nangam. À partir de là, kon su fekkee ne pour état jël na li nga xam ne moom mooy décision ne jàkke yi bu ñu julli, la fekk ne li nga xam ne moom mooy li nit ki war a def mooy daal di tënk ci loolu te bañ a wax benn wax boo xam ne dafay dugal ci bopp nit ñi dañoo war a braver interdiction boobu. Su ko defee mi ngi tooñ ñaari yoon, ndaxte su fekkee dafa wax nit ñu braver interdiction yi te moom xamut, amut compétence xam ndax lii dina lore wala du lore, ci ay njortam rek muy wax waxin koo xam ne day yóbbu nit ñu braver interdiction, la fekk ne mi ngi tooñ ab askan, mi ngi tooñ sax li nga xam ne lislaam daal, lislaam dafa bokk ci li ko tax a jóg mu daal di ñëw sàmm li nga xam ne mooy bakkan nit ñi, sàmm seen wër gi, seen wër gi, seen wër gi yaram. Mi ngi def tamit mbir boo xam ne dafa wuuteeg li lislaam tax ñuy mën a tegu njiitum réew ci aw dëkk, ndax suñ tegee njiitum réew li tax ñu teg ko mooy ñu mën koo déggal, mën koo toppal ba mbir yi daal di mën a dox na war a doxee. Fekkee ne am njiitum réew wala am ay njiit, waaye ku nekk da ngay jël décision bopp, ku nekk yow yaay sa buuru bopp, loolu la fekk ne du tax lislaam jëm kanam, du tax am réew daal di jëm kanam. Kon discours yi nga xam ne mooy am, ñi nga xam ne ñooy activiste la li jëm ci wàllu lislaam dañ ko tegee fële, bu ñu ñëw di jox kenn ay leçon lislaam, xamuñ dara ci lislaam. Nee mooy ustaas yi dañ ñoo jàngal nit ñi li lislaam wax ci mbir mi yëpp foofu, ñu baax ñi nga xam ne ñooy ñii di ñu jël seeni décision selon li nga xam éléments yi nga xam ne yor nañ ko ngir daal di xeex feebar bi.
Au-delà de ça, débat yi nga may am, débat stérile lay doon. Kii day wax fii, kële wax fële, mu nekk débat de sourd. Am ñoo xam ne dañuy wax ngir rek daal di ñu wane ne ñoom dañoo am fit, comme ay ñi taxaw na nit ñi nañ dem deeweek yooyu. La chèque ne du waxi dara, loolu du lislaam, du xel, du nite. Lii oustaz war a wax mooy lii de aw feebar, aw mbas la boo xam ne mën na andi lor. Nañu xool jàkka yi, su fekkee ne mën na andi lor ñuy daje ci jàkka yi ak nuñ ci mënti daje, la chèque ne nañ ñi ngi toog seen kër. Te loolu sax ñi koy jël mooy décision bi, ñu koy jël mooy gouvernement, mooy autorité yi. Su fekkee ne mën nañu def organisation boo xam ne du indi lor, ñu daal ne ñun de gis nañ ne su fekkoon ne am na organisation bi du indi lor, kon war nañoo mën a jullee jàkka yi. Loolu mooy àtte lislaam ci mbir mi. Kan mooy décider ne indi lor, du indi lor? Ñu ko xam mooy professionnel de santé yi. Kan mooy jël décision ba gouverneur xalaas. Ala kulli haal, bëggu mën sax wax ji daal di gudd, mais lii laa jàpp ne daal mooy mbir yi nga xam nañ ci bàyyi xel ci masal yi, te bañ ci perte temps ci kii di wax fii nañu ibbi, bu ñu ibbi, nañu julli, bu ñu julli. La chèque ne perte temps la, ndaxte nekkut ñun ñoo jël décision, nekkut sunu noonu tamit sax la ñuy fekkoon ne sax dañoo xam awalan li ci diine wax ba pare, xam nekk ay professionnel de santé, mooy xam ci diine ji, xam ci ne professionnel santé fekkoon ne dañ koo xam ne suñ jullee nii leer nañu du indi lor. La fekk ne nekkul ci nekk ci télé yi, nekk ci mais di yuuxu mooy tax ab kenn daat lay déglu, bindal daal di yónnee ñi nga xam ne ñooy autorité compétente yi, nga daal di leen di conseiller, wax leen ne leen gis nañ ne nangam ak nangam suñ ko doxeelee de mën nañoo julli te du indi lor. Ñoom ñu daal jël seeni décision. Allahu aalam.